Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha. Tey nag anniversaire Mawlaay Cheikh Alassane Dème la. Jàng ci moom la ñu waxtaan. Maa ngi sàkku ci mbokki taalibe bi yépp, kenn ku nekk na nga dugg, dégg nga, wax ci moom, ci li nga jàngatee ci moom wala li nga xam ci moom, mu néew wala mu bari. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lu tax ñuy sant Yàlla bu baax ci Mawlaay Cheikh Alassane Dème? Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram ci barzaxul ala bi mu nekk, bi jaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu soppeem bi, bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahima sëriñam, waaye ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madadam. Ceerno Hasan Deme mi nga xam ne mu ngi gane si àddina ca Sinthiou Dangle. Ceerno Hasan Deme mi nga xamante ne Yàlla moo ko booleeg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ceerno Hasan Deme mi nga xamante ne Yàlla itam moo ko tegtal Cheikh Ibrahima ci buntu sëriñam. Ñu war ci jàngee, taalibe bi war a jàngee ci moom ne ku toppoon ndigalu sëriñam la, waaye ku doon xidmaal sëriñam la itam radiyallahu anhu. Nga jànge ci ne sa sëriñ boo koy xidmaal mu nekk dëgg ci yow, Yàlla dina la yéegee ci maratib yoo xamante ne foogoo ko woon sax, te dëgg la. Ndax sufiyanke yi wax nañ ne xidmatul muridu sulamul muraad. Taalibe, liggéey bi ngay liggéeyal sa sëriñ, loolu mooy échelle bi ngay jaar pour nga jot sa càkkutéef. Loolu Ceerno Hasan Deme radiyallahu anhu doon na ci darsu. Num ci doyee darsu mooy mu ngi doon liggéeyal sëriñam Seydi Shuara radiyallahu anhu. Seydi Shuara Deme, Ceerno bi mu koy liggéeyal, wax nañ ne benn bis toog na, Ceerno amee tànk, tànk bu metti, ci nawet la woon. Ñu dem ba Seydi Shuara di wax ne: "Ah, sama tool yi de, bu fekkoon ne Ceerno Hasan Deme mu ngi wér, konoon du dem bay waaj a booy." Dégg nga, mu ne Ceerno bi mu déggee wax jooju rek, dégg nga, noonu la Ceerno fajaroo ci fajar jooju noonu, mu dem ca tool ya ngir bay ko, te boobu mu ngi amee tànk. Dégg nga, noonu mu doon doxee ci yoon bi, dégg nga, bant jam ko, tànk bi noonu la bënnee, noonu la bëttee. Mu dem bi Seydi Shuara radiyallahu anhu xëyee di ko seet, gisut ko. Mu ne Ceerno Hasan Deme mbaa du dafa dégg sama wax ji moo tax mu dem ci tool yi. Waaye ba mu demee, mu topp tànk yi ba gis deret bi toq ci yoon bi di jëm ca tool yi. Bi mu demee, mu fekk Ceerno radiyallahu anhu ci tool yi muy bay. Kon kooku jël na léppam jox sëriñam, waaye xidmaal na sëriñam. Xoola ku dem ba am tànk bu neewi wuy metti, kooku dëgg-dëgg am na ngant liggéey, am na ngant dem tool. Waaye Ceerno teggil nañu ngant dama feebar. Ceerno teggil nañu bépp ngant, parce que ngant bi gën a rëy bokk na ci dama feebar, boo xamante ne kenn du sikki sàkka ne yow war nañ laa jàppal ngant. Waaye dangay gis ne Ceerno radiyallahu anhu moom dafa feebar, waaye mu dégg waxu sëriñam, mu dem liggéeyali sëriñam. Dégg nga, loolu lan la ko jural? Jural na ko bi mu demee ba Yàlla bi nga xamante ne moom la bëggoon, sëriñam jóge na fii tukki dem di aji Màkka, génn àddina ci yoon bi, waaye sëriñam boobu nekk ci alamul xaybi moo ko tegtal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg nga, bam ne ko: "Idhab ila Kawlax wa ila Alaaji Ibrahima Ñas, laysa ala zahril ardi man a'lamu billahi minhu." Dégg nga, wala man a'lamu minhu billahi, loolu yëpp benn la. Dégg nga, mu ne ko demal ci Alaaji Ibrahima Ñas ca Kawlax, amul kenn tey ci kaw suuf ku ko gën a xam Yàlla, amut. Demal ci moom mu xamal la Yàlla. Loolu nga jàng ci ne li suufiyanke yi doon wax dëgg la. Kon xidmatul muridu sulamul muraad, maanaam taalibe bi liggéeyal sëriñam, liggéey boobu mooy échelle bi lay jàllale fa nga jëm yow. Dégg nga, te loolu Mawlaa Ceerno Hasan Deme doy na ci exemplaire. Yàlla indi ko ci Baay, mu liggéeyal Baay radiyallahu anhu, liggéey boo xamante ne itam àdduna bi yëpp seede nañ ko.
Yàlla indi ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu à l'âge de 27 ans, 28 ans. Waaye lu mën a xew, yaakaar naa 28 ans la, mu ngi gane si àddina 1340, maanaam atu jant bi. Dégg nga, bi mu ñëwee ci Baay radiyallahu anhu, te Baay daf ko sóob ci lettre booba, mu nga ca Kanel, booba ñëwagut. Dégg nga, ànd ak loolu yëpp mu ngi continuer doon xitmaal sëriñam ginnaaw bi sëriñam génne àddina, ndax moom lañ bàyyi woon kër gi, waaye moom mu continuer di xitmaal sëriñam, jàpp ci ba ni mu gisee ak Baay. Baay soob ko ci lettre, dégg nga, ginnaaw ba mu ko waxee anta waladi, dégg nga, wa mi man yaxmilu sirri, dégg nga, taal kaay ñëwal, yow sama doom nga, bokk nga ci ñii gàddu sama mbóot ak samay leer, radiyallahu anhu. Nga fàttaliku kóllëre gi doxoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ne dëgg-dëgg Ceerno waarisu Muhammad yi la, dégg nga, waaye ba tey yooyu itam waarisu Ahmad yi la, dégg nga. Bëri na lu ñu leen nettali ci taarixu Cheikh Tidiane, boo xoolee Mawlana Cheikh Alassane Dème rek nga gis loolu ci moom radiyallahu anhu. Mu ñëw ci Baay, Baay soob ko, mu am fatu ci Yàlla ci lu yàggut, mu dox seyroom, daanaka mboolem luy ummuhaatu seyru dox na ko, dégg nga. Waaye ci 12 mois wala 12 jours, du moins 12 jours, dégg nga, ci la gore loolu yëpp. Nga gis Baay mboolem ijaazaat yi, Baay daggal ko ijaaza jox ko, waaye yeewi ko mu dem. Waaye wóor na ma ne ba ko Baay di yeewi moom xol bi yeewut, ndax xaatiru suufiyanke du nekk neen. Waaw, loolu moo ko indiwaat, parce que ci biir nekk bi mu nekk Medina di daje ci jumaa ji, di ñëw ci jumaa ji, foofu la dajeek Mawlaa Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu. Mawlaa Cheikh Omar Touré di waxtaan ak moom ci xam-xam, di waxtaan ak moom ci yenn asraar, di waxtaan ak moom waxtaan yu xóot, dégg nga. Ba tax na bi Baay yeewee Ceerno, Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu dafa dem ci Baay ne ko gisuma toogaayu kenn ku gën toogaayu Ceerno Hasan Dem ci sa Medina gii. Baay kooku duut ku ñu yeewee, demal nga jëli ko. Moo tax Baay yónnee woon ñi wër ba niñ ko gisee Dakar, dégg nga, ba nim gisee ak moom Baay, Baay ne ko dama bëgg nga ñëwaat Medina, nga toog foofu noonu, liggéeyal ma ci sa kurus, liggéeyal ma ci sa xalimba, waaye nga nekkal ma njaatige foofu noonu képp koo xamante ne tukulóor nga rek, dégg nga, koy wàcc ci biir Medina. Moo tax may wax ne képp ku ñëw tey kër Thierno Assane Deme rek tukulóor nga, moo xam séeréer nga, moo xam leneen nga, waaye tukulóor nga, parce que lu la ko Baay waxoon. Bal Baay daf ko waxaat nekkal njaatige képp koo xam ne rek wàcc nga Medina radiyallahu anhu, dégg nga. Ginnaaw gi ci loolu, ginnaaw gi loolu la ko Baay wax, nekkal njaatige képp kuy wàcc Medina, dégg nga. Kon kooku am na luñ ko tegoon Medina, kooku am na luñ ko bàyyi woon Medina, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Mu nekkoon wali boo xam ne beneen jikko wala ay jikko sax mënuñ jeexal yëpp, dégg nga. Waaye bokk na ci benn bim ñëwee sëgg ci Baay siggi waatut ba nim delloo xaybu, bim sëggee ci Baay siggi waatut ba nim delloo xaybu radiyallahu anhu. Lu tax bi ko Baay waxee toogal Medina nga liggéeyal ma ci sa kurus ak ci sa xalimba, Ceerno radiyallahu anhu amaatut feneen soxla. Xataa bi mu demee ba waajuram bu jigéen génn àddina, day gis ne Ceerno demut, dégg nga, radiyallahu anhu, dégg nga. Benn tukki lañ ko yónnoon, yaakaar naa ci ndigalu Alaaji Abdullah, ci la ñaan Alaaji Abdullah ndigal mu jaar seen kër xool yaayam, te wax nañ ne duggut sax keroog ci biir néeg, ci ëtt bi rek la taxaw nuyoo ak waajuram bu jigéen, après mu dellusiwaat. Kon kooku ci ndigal la doon dem, kooku ci ndigal la doon dox. Moo tax suufi waxtu woo xamante ne am nga ndigal bu wér ci sa sëriñ, bul gestu, bul am looy ragal, bul am looy sikki sàkka, demal rek nga defi. Waaw, demal rek nga defi. Soo defee da ngay gis njëriñu ndigal boobu noonu. Suufi du gestu, suufi du gestu. Dégg naa ci làmmiñu Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahim, yal na Yàlla yokk ko fanam, mu nettali benn taalibe Baay bu Baay doon wax ne ko dama bëgg tan. Mu dégg Baay dafa bëgg tan rek mu daw dem ci àll bi. Bi mu demee ci àll bi mu fexe ba gis benn medd, mu yëkkati medd bi tëdd ci ronam. Gis nga medd ni mu xasawee, gis nga medd ni mu xeñee, gis nga medd ni mu tàngee. Mu tëdd ci ron medd bi di xaar tan ñëw.
Yàlla dimbale ko tan wàcc, tan bi di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba ci wetu medd bi, mu ne nuus tan bi ci tànk rek génn ak medd bi, daw ñëw, hee diw jàpp na tan, diw jàpp na tan, diw jàpp na tan. Bàyyi ne waaw lii lan la? Mu ne waaw yow yaa xool ne tan nga bugg, moo tax ma dem indi tan ak xasawaaya boobu noonu. Waaw, waaye xoolal kooku lim lebal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, te lebalul Cheikh Ibrahim ndigalu sëriñ nag la dégg. Taalibe waxtu wooy doxee ndigal rek dangay gis njëriñu, dégg nga, ndigal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci ndigal la wootee, wa daa'iyan bi iznihi wa sirajan munira. Yaa ngi dégg, wa daa'iyan bi iznihi, lu ci topp sirajan munira rek. Waxtu woo gisee taalibe buy jëfee ci ndigal, ci yoonu leer rek lay topp, ci yoonu leer rek lay topp. Soo ko xasee itam ci daf lay raw, soo ko wanee ginnaaw daf lay raw, soo ko noonoo itam daf lay raw, soo ko contré itam daf lay raw. Moom bu mu gestu rek, parce que ci ndigal la ne. Moo tax boo nekk ci ndigal bul faale dara, soo nekk ci ndigal sa yoon nekku ci dara, soo nekk ci ndigal bu wér bul toppatoo kenn ku lay wax lu rafet ak lu baax ak lu ñaaw. Dégg nga, yow toppal ndigal bi rek, parce que wa siraajan muniran moom moo ci topp. Moo laa Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhu jàngal nañu loolu. Dégg nga, kon nañu mel ni moom, ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ. Mboolem xam-xam yi, fànnu xam-xam yi dajale woon na ko. Dégg nga, du naxwu, du sarfu, du mantiq, du bayaan, du usul, du badia, du tafsir, du sharia islamique ci funun yëpp. Yaa ngi dégg, du alquran, yaa ngi dégg, du lu mën a doon rek. Dégg nga, boo ko ci làmbee rek nga fekk ko fi. Du taarix, du géographie. Ceerno radiyallahu anhu suuf si tax daf ko doon jàngale, jaww yi sax daf ko doon jàngale, dégg nga, doj yi daf ko doon jàngale. Dégg nga, waxuma la nag ci médecine, yaa ngi dégg, ci médecine ak tibb, maanaam mooy médecine, mooy faj, xam-xamu faj. Dégg nga, noonu la ci meloon radiyallahu anhu. Ànd ak loolu yëpp mu ngi nekk roon sëriñam radiyallahu anhu, musut koo wone, musut koo wone radiyallahu anhu. Dégg nga, bind na benn lettre muy wax ne, dégg nga, ñi ñëw ci sëriñ bi, ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi, gisuma kenn ku ma ci gën a xam li sëriñ bi indi, gisuma kenn ku ma ci jiitu, dégg nga, waaye gisuma itam kenn ku ma ci raw. Sëriñ bi su waxee loolu dëgg-dëgg war nga xam ne ko kon borom madët la. Te sëriñ Baay radiyallahu anhu, te Baay radiyallahu anhu seedeel na ko Ceerno ginnaaw bi nga xamee ne gaay yi dañ ko daan laaj ay waxu wali Yàlla yi jiitu, waxu xutbu yi jiitu, Ceerno radiyallahu anhu di ci tontu tontu yu neex, tontu yu am solo. Boo ko bëggee xam demal ci Nurul Kamal fi mashhadi rijal, dégg nga, teere Ceerno la, da nga fa fekk question yoo xamante ne daan na ko tontu radiyallahu anhu. Waaye lan la ko Baay waxoon ci loolu? Daf na ko yow waroo am jafe-jafe ci waxu wali Yàlla yi la jiitu, parce que nihayatuhum bidayatuka. Yaa ngi dégg, ñoom fiñ jeexalee, maanaam fiñ jeexalee ci maqaama, yow foofu nga commencé dem ko. Kon maqaama bu kowe la Baay seedal Ceerno radiyallahu anhu. Dégg nga, maqaama bu kowe. Kon loolu yëpp lan moo ko may? Taqoo ak sëriñam. Lan moo ko may? Dégg ndigalu sëriñam. Lan moo ko may? Bañ a gestoo te jublu sëriñ bi rek radiyallahu anhu. Kon nañ jàngee jikko yooyu ak yu mel ni moom ci Mawlaa Ceerno Hasan Dem radiyallahu anhu. Musta wonewu ci kanamu sëriñ bi. De Asif la woon, Asif Ibnu Barxiya la woon ci kanamu Baay. Lu Baay bëgg rek mu ne Baay ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, man dinaa la ko indil balaa xefa xippi. Te noonu lay demee. Soxla bu Baay am bind ko Ceerno, balaa xefa xippi rek bàyyi na ko soxla bi faju na wala soxla bi egsi na. Waaw, waaye ànd ak loolu yëpp Ceerno radiyallahu anhu musta waxal Baay benn secret bu nit ñi di dégg. Te dem na ba ci mujj dundam mu ne su ma yégee ne dinaa dem, maa ngi waaj a génn àddina, dégg nga, mboolem lu ma doon jëflante ak sëriñ bi, doom du ko xam, dégg nga, jabar du ko xam, kenn du ko xam, xataa lettre yi sax yi ma bàyyi doon bind dama koy gas suul wala ma lakk ko. Waaw, te lettre yu bëri ci yooyu noonu lakk na ci néegam bi. Xam naa martabaay waxam boobu noonu moom moo dal lettre yi. Kooku baax la. Kooku wuute na ak taalibe boo xam ne tey da ngay defal sa sëriñ toog ci mbedd mi, ah sëriñ bi dafa bëri nangam, sëriñ bi dafa bëri nangam, lii man maa ko defal barki démb, lii man maa ko jox démb, lii man maa ko taxawoo démb, lii man maa ko may démb, lu nekk nga wax ko. Taalibe dafay am sutura. Taalibe li ngay jëflante sa sëriñ, bu ko jabar xam, bu ko doom xam, bu ko beneen taalibe xam, na nekk secret sa diggante ak sa sëriñ. Loolu mooy taalibe.
Waaye taalibe boo xamante ne loo jëflante ak sëriñ bi nga wax ko ci biti, kooku du taalibe, ku ñàkk sutura la. Te képp ku ñàkk sutura doo dee lu dul Yàlla dina xawi sa sutura, dina xawi sa sutura njaboot. Nañ bàyyi xel ci loolu noonu. Mawlaa Cheikh Alassane Dème noonu la meloon ci baay. Bëri na lu ko baay doon liggéeyloo te mosu ci yëg boppam, mosu ci yëg boppam. Lépp lu mu liggéey rek, dégg nga, xaddiyaay sëriñ bi la ko defoon. Waaw, te dégg naa ci Imam Moustapha Gueye mu ne Ceerno kenn dàqu ko woon kër ci Medina nag, kër gu neex kenn dàqu ëppalewul woon Ceerno Assane Deme kër gu neex ci Medina. Loolu yëpp lu ko waral, bëgg sëriñam, liggéeyal sëriñam. Kon maa ngi leen di dénk loolu tey, nasiha bi loolu la ci Mawlaa Ceerno Assane Deme. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barsaxul ala, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam, jiitalu xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk, Seydou Mouhamad Kabir, Seydou Mouhamadul Habib, dégg nga, Cheikh Abdoul Baqi, dégg nga, Cheikh Cissé Dem, dégg nga, Cheikh Omar Dem, Cheikh Omar Dem, dégg nga, ak mboolem njabootu Ceerno gi, dégg nga, ñu góor ñi ak jigéen ñi, Seyda Fatima Zahra Dem, dégg nga, Seyda Fatimatu Dem, ndax am na Zahra, am na beneen Fatima itam, mooy taaw bi, taawam bi, yaa ngi dégg, ak ñoom Umul Banin, dégg nga, ak ñëpp rek, ñëpp mënuma lim ñëpp, dégg nga, waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal leen fii, dégg nga, yal na Yàlla yokku seeni wér, dégg nga, yal na mbootu Ceerno waxtu wu nekk di daw ci seen biir, dégg nga, yal na Yàlla jottali leen seen mboolem càkkutéef ci barke Mawla Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, dégg nga, ci barke Mawla Ceerno Assane Deme. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
مفردا في زماني جامعا للأحوال مني صلاة ادخل الخلق حضرة القدس أجلي منظر المصطفى ومني صباح.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram